Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma ñuy xamal ni kon lu mënta ñàkk faw mu am te lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem axi mbaggam. Te diggante Ousmane Sonko Jomaay mii, dama ne rupture bu mat sëkk laa ci gis laa la wax. Yéene kaay groupe des médias naan Jomaay mu ngay leeral de ba noppi jël yoonu boppam, mu di yoonu coalition Jomaay président. Waa Pastef naan ku war ren ba déwén, dama ne bu la jigéen rek jàppal ne du yow, dañ la ko jiiñ. Président Jomaay ci Sud Quotidien naan waa coalition bi, dama ne fii traître amu fi, workat amu fi, duma leen masa trahir. Yootul Le Quotidien, Jomaay mu nga cay xam le ne kon yéen waa coalition bi, yéen a tax ma toog ci bopp réew mi, lépp yéen la. Te sax wax ji jarul muy bari, bàyyi leen ñuy xuntu xuloo ñaar koy def, tuuti wax jëf lu bari. Waaw, jëf jël wutali 2029. Walf Quotidien naan 2029 du noonu de, déedéet, dama ne flou artistique laa fi gis. Jean Charles Biagui ci yéene kaay ba naan baadu kon rek dañoo sacrifier projet bi nga xam ne moom la ñu jaayoon ngir ay intérêt personnel. Vox Populi naan jeu d'échec de haut vol laa fi gis laa la wax, diggante Pastef ak waa Jomaay, ku si nekk la nga xamal sa moroom laa la wax, yaa ngi koy wax, ñu ngay weerante. Laas yéene kaay naan loolu dawul yaramu président Bassirou Diomaye Faye de, déedéet, ndax nee na bàyyi leen ñu wax, bu doon récépissé Pastef rek bi boo ñu xam ne kon tey du ma dégg président bay jiite réew. L'Observateur daal di dikk, nee na Diomaye président, le plan de mars. Yéene kay groupe Futurs Médias di dikk ci waa ji na mu taxawee dëggal boppam kon ci langue politique bi, digganteem ak waa Pastef, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ya nga xam ne ñoo koy dooleel ci combat bi. L'Observateur naan plan ba ngoog. Le Point Info naan en tout cas li leer ba leer mooy Diomaye samp na coalition ba, fas yéene doon homme d'état, génn ci détail, sàkku ci waay politique yi nag ñu àndax dal, sérénité, jiital respect, génn si coow lu sew lii tey waxtaane loo xam ne mën na jëmale réew mi kanam. Le Point Info naan Diomaye réaffirme son attachement à la coalition Diomaye président. Direct News naan man damay laaj dong, damay laaj dong waa dama ne gannaaw Diomaye assumé na, samp na, waa Ousmane Sonko moom day dem gàddu ay dëbësam wala rek day resté doon ñaani bañ naa. Critique yéene kaay naan ba mu ci manti tànn de bee boo mu xam ne guerre ba tàmbali na. Abdourahmane Diouf ak ay xeeram nee na fii benn gardien moo fi am, muy le gardien de la constitution. Bassirou Kébé moom it fël ca langa ga daal di koy ton, nee na ko fii le magistère et le mbaar laa fi gis. Point Actu naan waa dama ne ana DG yi, ana PCA yi, ana ministre yi, ana député ya, dama ne baadu gaañi kon danoo tànn rek Ousmane Sonko wan ginnaaw Diomaye. Moussa Niang ci le Dakar waa naan génn leen ci li ngeen ne, dama ne cinéma bi ngeen nekk génn leen ci, xam nañu lépp nag, film bi ngeen di joué nii du jàll, complot, comédie, mise en scène bi, dama ne kañ ngeen di tàyyi nag génn ci li ngeen ne. Délégué national à la vie politique bu Gëm Sa Bopp naan leen seen yi dootul jàll laa la wax, masoo leen réeroo, lii yëpp ay dóor la, duel fictif ngeen di créé nii naxati askan wi ngir 2029. Li ma si metti rek mooy président Diomaye bi nga xam ne moo nangu bokk ci théâtre bi tamu waatoon ci kanam askan wi. Waaye Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp naan leen yàq ngeen ko, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye ba 2029 mus dem rek. Mu Njaay Siise ci Vox Populi daan leen cohésion nationale la ñuy teewoo, na coow li dakk fii ñu tollu, Sénégal soxlawul lii, ay defante suñuy njiit warees naa mën a ñàkk. Mu Njaay Siise nee na dialogue nanu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a mën a jiitu. Dama ne nanu dialogue ngir bañ a am benn mandat blanc fii ci réewum Sénégal. Sénégal dafa voté ab duo, yéen ñu ko jaay, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, kon respecté leen contrat boobu ngeen xam ne moo tax askan wi tànn leen, teg leen fi 54%. Réew mi fi ñu toll nii rek jàpp leen ne kon dafa doy ak jàmbat, buñ ci dolli leneen ndax.